Jërëjëf Medina TV ak Soxna Ndeye Diatta, ñu ànd ak moom. Yaakaar naa ci fan yu néew yu gàtt seet si woon nañ ko fii nga xam ni moom mooy Yoof, dëkk Seydina Limaamu Laay, ci côté armée la Yoof yi. Foofu la dëkkee, fa lay defee li nga xam ni moom mooy ay consultation yi doomu aadama yi nga xam ni fa lañ koy fekk, mu leen di dimbali ci wàllu ñaan Yàlla suñu Borom, li nga xam ni moo waral ñu ñëw seet si ko. Waaye ci fan yu yàggul dara dañ ko seet si woon ci mbirum politique, li nga xam ni mooy tension réew mi. Yaakaar naa ni ñu baari commentaire yeeg waxtaan yeeg ñu baari d'accord nañ ni ne lépp loo xamante ne si Soxna Ndeye waxoon na ko rek, Yàlla dogal na ne mu am ci ginnaaw ndogalu Yàlla suñu Borom. Alors tey nag ci loolu lañ ko seet si waat ak yi fi jot a xew, nouveau gouvernement bi, président bi nga xam ni tànn nañ ko, naam néew na ci wàllum at, xale la, waaye mbirum soloog mënul soloog loolu yëpp Ndey dina ci ñëw. Nañu ànd ak Yàlla rek, ñun ñëpp ñu d'accord ni Yàlla mooy joxe nguur. Alors te moom wax dëgg Yàlla, defe naa dóor yi métti yi ba ci bàcc yi, résultat yi fi mu doon jugee ci wàllu dëkk yëpp, Soxna Ndeye waxoon na ko. Moom Yàlla da ko may loo xam ni ñun ci suuf mu jug ci kaw wala mu ñàkk a jug, lu bari na ci loo xam ni ni ko Yàlla mayee ci wàllum sarax ak wàllum seet muy gis ci ay mbiram, noonu la ko Yàlla mayee muy gis ci li nga xam ni mooy tension réew mi, Soxna Jaara, ak fi nga xam ni fa la réew mi di toll, ñi ñi di gis jafe-jafe yi. Soxna Ndeye, ñu bàyyi la nga nuyoo d'abord, parce que am na lu ñu waxtaan yow ci wàllu politique, ñu soog a ñëw nag ci tension réew mi fu mu toll ak ci wàllu xam-xam bi, ñaanalante.
Waaw, di wax auzu billahi mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, nuyu kilifa diine, kilifa aada, di ziar sunu wasila Cheikh Maay, ñu ngi koy nuyu, di ko ziar. Di ziar ñëpp ñi tudd tëdd ci lalu hôpital yi, sunu Borom fëgg seen bopp, ñi nga xam ne caabi daf leen féete ginnaaw, yal na leen sunu Borom génne foofu ba ñu fekk jiwaat seen njaboot. Te Yàlla def ci réew mi xéewal. Xéewal la ñuy ñaan, Yàlla na ci Yàlla def xéewal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf. Tey nag ñu ngi ko fekk, wax dëgg Yàlla, naam sax ci weeru koor la ñu nekk, lu ci bari da ko daan day seet, mais lu ci bari lu muy utiliser ci weeru koor mooy ndox. Fa lañ ko fekk nii, amaana sax ñu bari na ñu ciy jëflanteel, waaye ci wàllu politique bi ñu jëf ci tuuti, bari na yu ñu waxtaanee noonu yow ci semaine yi passé. Loolu yëpp ginnaaw Yàlla ndogalam am na. Et tey ak yu jote xew gouvernement bi, lan nga ñu mën a wax par rapport ak tamit ak lajj bi nga xam ni tey bennoo lajj na ko te nga waxoon ñu ko?
Waaw, waxoon naa leen ko, te du ma ne guléet sax, ndax ba ma dalee wax ba tey dafa yàgg. Ndax réew mi, nit ñi ci boppam ñoo sonn. Nit ñi ñoo sonn. Jeunesse bi déterminé wu sonn. Te nag ñi ci bari dañ defe ne woon xale yi amuñu carte d'identité, loolu moo leen rey. Ndekete xale yi am nañ carte d'identité, daas nañ ko fanaanal, denc ko, doon xaar bés bu rafet rek. Di la wax ni la datu élection yi, puus biñ ko puus moo baaxul ci ñi doon jongante, surtout ci Amadou Ba. Bu ñu xamoon def ko ci mois de février bi.
Nga ni?
Waaw, mais date bii ñu ko def nii baaxul ci moom. Yàq na ci ay gàllaajam yu baree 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 bare, lu ay gàllaajam lu baree bare.
Mooy le 25 bi ñu ko puus.
Waaw, te nit ñi sax ñoo préféré wul woon votel ko à 100 %, parce que li ko wër yëpp ay workat lañ. Waaw, moom dañ ko gasaloon ay kàmb yu leer nañ. Te leeroon na ko sax nag, waaye da ci doon def ay jiixi jaax.
Kon war yi ñuy ruumalaat jëmale ko ci début bi, kon loolu am na.
Lu am la kay, war yi am moo tax door yi métti ni, ndax kan mën nañ laa gagné sax, waaye ñu gagné la nga dem deuxième tour, waaye premier tour maa guleet de. Man de ba ma juddoo ba tey maa ngi koy doog a gis.
D'accord, mais ku mel nii tey li tënku ci wàllu Sonko, mën na wax ni sa xale yi faruñu Jomaay, Sonko la ñu fal. Naam, Yàlla mooy dogal, Yàlla moo tuddoon loolu, ndax bu ñuy xool ñoom ñaar seen jàkkaarloo ca Kër Massar, Jomaay nga koy tiim naan ko: "Yow yaay suñu candidat, yow la ñuy protéger, yaay suñu président." Ndekete moom Yàlla mi ngi naan ko: "Yow yaay jiite." Alors sa gis-gis te yaa te temps yëpp ñuy seet si Soxna Ndeye, loolu nga ñuy imposer nañu tet yu baari danañ fi jógee.
Waaw, waxoon naa leen ko. Ndax Yàlla noppi na démb, tey doog a ñëw. Bari na samay mbokki seetkat yi, samay mbokku liggéeykat yi, comme li may def nii. Bari na ñu ci doon wax naan di gis naan Sonko du bokk ci élection yi. Mais nag seet dañ koy wax rek, seet mooma kërayam. Kër dafa am buntu kër. Buntu boo ñëwee fekk mu tëju, faaw nga fëgg. Boo fëggee, borom kër ga jug ubbil la, mbaa nga yor sa caabi bopp ñëw ubbi. Loolu mooy seet.
Waaye di seet rek moo gis nañ ni Sonko du bokk, mais fan lañ ko teg xamuñu ko woon. Yàlla noppi na démb, tey doog a ñëw.
Wallaahi.
Yàlla moo ne woon Sonko mooy ngemb mbërëm. Tabb ko, askan wi ànd ak moom votel ko.
Wallaahi.
Loolu kenn mënu ci dara.
Wallaahi.
Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko.
Wallaahi.
Sonko nag lu mu laal a gën lu mu laalu.
Laa ilaha illallah.
Moom lu mu laal moo gën lu mu laalu. Waaw, élection yi doon na gën a sedd ci ñu bàyyi woon leen ci kaso bi. Sonko bu ñu ko bàyyi woon ci kaso bi, kon mun na am sax ay Diomaye Faye dañ koy jeexi jaaxa.
Te li gën a garaaw mooy bi mu koy tànn, ñoom ñi ngi ci, ñoom ñaar ñëpp ñi ngi ci biir kaso bi. Biir weeru koor lañ ko jàppoon ay 22 heures, bàyyi war ko ci weeru koor, mu doon président ci weeru koor.
Dëgg la, xanaa xamoo ni
Cooy Yàlla.
Yàlla dafa doy waar.
Wallahi.
Yàlla dafa doy waar, kenn du xeex ak moom. Kenn du xeex ak Yàlla suñu borom.
Déedéet.
Te lépp nag ci ay chiffres lañ ko teg. Ne woon naa leen ni Sénégal ay code lay doxee. Bu la chiffres yi réeree, mënoo cee wax dara lu waxu wala nga wax ci dara bañ dégg la. Te Sonko nag dañ koo samp. Sonko bu génnee ne hoo, ñëpp topp ko. Xoolal li xew fee Kaffrine. Bi mu fa duggee ba ko ba leen gars yi songe, lacrymogène yi safu ko ba mu génnee ba taxaw ba tàllal loxoom, xale yi wëlbatiku wuñ dàq ji policiers yeeg nervi yi, dàq ji leen, génne leen dëkk ma. Mu wax li mu bëgg a wax dem. Kooku suñu borom moo ko defar. Benn ñaareel ba ay mbokkam dañ koo samp.
La ilaha illallah.
Loolu la, looloo waral ñu yëkkati bale gi jox ko Jomaay.
Waaw, bale gi bëgg naa nga wax ci. Bale gi jaaxal nañu bari. Boo Jomaay bi mu ne nii bana dama leen di raxas ñoom ñëpp, raxas nañ ñëpp.
Waru leen a jaaxal ndax képp ku dëkk Casamance, dëkk Casamance di joolaa wala ngay soose, war ngaa xam bale. Ñoom seen ñaan yu bari ñu ngi koy def ci bale. Bale gi kat waru leen a jaaxal ndax dañ ko jox li Sonko yoroon la rek. Léegi neex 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 voté, ne naqari voté. Da ngay dem ba ca urne ba war a voté Anta Babacar Ngom, jël Jomaay dugal ko sa enveloppe, dal na ñu bari.
Nga ni?
Laaj leen askan wi.
Dugg mel ni ku gëlëm ci cinq yi.
Maa la wax lii, Jomaay li ñuy voté par force. Bari na ñu doon voté Amadou Ba gëlëm voté Jomaay.
Man de am na ku ne ma ndax jinne yi dugguñ ci école yi di voté.
Waaw, ci lañ bokk nag, jinne yi ci lañ bokk ndax Sonko dafa am ay rawaan, dafa am ay jinne. Ba ci Basir Diomaye Faye mi président, moom mii am na lu mu xam ndax du borom bopp kese, du neenum neen. Am na bopp, bopp bi baax na macha Allah. Ndax gis nga keroog ba seen waa dëkk génnee di ñaan Yàlla, muy lëlu séeréer yooyu nga xamante ni luñ ci ñaan Yàlla suñu borom da koy def. Ñu tëkku président Macky Sall ne ko boo génnewul sunu doom ji, may nañ la 3 fan lañ ko waxoon. Waaye ñaan yi di dem, ñaan yi di dem ba mu mat un an. Gis nga boo wàcce sa ànd ànd boo dem fekk fa borom. Cosaan dafa am ci dëkk bi. Te ndamal Bassirou Diomaye Faye lii dafa sedd guy ndax ba ñu commencé di compter muy taw. Barki Cheikhou Tidiane, Yàlla rek kay Yàlla.
Fii ci Sénégal pour ñuy seetaan ci diaspora
Muy taw, dëkk bi sedd guy. Te man 2017 laa gëj a gis seddaay bu mel nii. 2017 laa ko gëj a gis.
Oh, Yàlla bu yaakaar tas. Am na soxna Jaara doon wax ci mbirum bois sacré yooyu nga ni.
Balaa ñuy dugg ci bois sacré, maanaam su ma ko déggee ci ni mu waxee, dafa mel ni élection yi gars yi dañ ko doon def baatin, ci baatin, maanaam ci baatin élection yi gars yi dañ ko doon def, ndax nee nga ci biir urne yi nit dina dugg ba si urne war a jël fiche Jomaay, fiche Amadou Ba, dem jël fiche Jomaay. Mu mel ne kon mystiquement gars yi dañ doon xeex.
Pare nañ bu yàgg. Élection yi dañ ko joué bu yàgg, keroog dañ doon mottali donc. Ñoom lan moo taxoon fu ñu toll bi ñuy clôturer sax premier tour ngay dégg, déggoo fa deuxième tour, premier tour. Kon ñoom liñ leen wax leer na. Dafa am mystique kay, am dafa am baatin bu ci nekk bu rëy. Sénégal fii ku fi falu te amoo baatin doo falu. Ku lay fal ci baatin lañ koy teg, ci biddiw ak ci ay chiffres yu leer nañ. Ci la ñuy tabbee njiitum réew fii Sénégal. Baatin la, ndax am na ci ñu bari ñoo xamante nii ñu jege président Diomaye Diakhar Faye lañ. Ku leen yeewoon na leen seen doom ji day nekk président, duñ ko gëm. Mais baayam bi ko jur wala yaayam, loolu du leen umpu, ndax bu ñu demee seen cosaan ñu di leen seetal, dañ leen koy wax.
Xam nañ bu baax a baax a baax a baax. Gis nga, Jomaay mooy Sonko, loolu c'est pas hasard. Hasard amul. Six mooy neuf, boo ci juutal mu dem. Ñuy ñaan Yàlla nag, Sénégalais may nit ñi jàmm rek. Bàyyi réseaux sociaux yi, may nit ñi jàmm, ñu teel a opposé wu te kii la deux lañ ko war a jox. Pour mu commencer dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, ñun ñëpp ñu naan alhamdulilahi rabbil alamin. Ku gës ci réew mi gis sa bopp. Man de li mu wax, wax dëgg Yàlla, neex na ma de, te yeggaguñ fa. Ndax lim ne dinaa wàññi dund gi, ndax képp kuy njaboot rek dund intéressé na la. Ceeb, suukar, duulin, ndékki, añ, reer. Ah, ak luwaaye bi bu la ko nit dimbalee. Ah, Yàlla leneen lu ci def rek, lu mu def rek bénéfice lay doon.
Ayca, balaa ñuy tënk rek jeexal politique bi, yaa booy, gis nañ femme bi nga xamante ne génn na di wax ci wàllum bois sacré ak ci diggante bois sacré ak Ousmane Sonko. Bëgg naa yaa nga indil ma ci ay leeral ci mbir moomu.
Waaw, femme bi doon wax bois sacré dafa ne woon lan?
Dane woon Ousmane Sonko bois sacré bi daf ko feeñal que ne moom moo jëf-jëf ji, mais mu mel ne li mu doon wax ak li am dafa waroo, gisuñu.
Kooku dañ ko fay de.
Ah.
Kooku dañ ko fayoon rek muy wax, mais xamul lu mu doon wax. Ndax nag bois sacré bi dafa nekk loo xamante ni dafa xaw a doy waar. Tey du lu ñuy wax sax ci ay écran. Ndax ku nekk nag ak sa cosaan, te cosaan dafa laaj secret. Di leen wax ni bu nekkee bois sacré bi dafa accusé woon Sonko, wala daf ko joxoon tort. Leer na tey. Leer na tey, leer na ba Sonko génnee prison jubali ji Casamance. Danga gisul jigéenu bois sacré bi. Ñuy woy seen woy yooyu. Nit ñi defe ni dañuy woy te ay ñaan lañ doon def. Dafa mel ni ay soldats yuy dem géej rek ñu leen di sol ay pouvoir. Ñoom noonu nañuy jëflante doomi aadama yi. Te ñoom lu ñu ñaan Yàlla moo gën lu ñu ñaanut, ndax lu ñu wax ba dóor ko seen leket yooyu sunu borom day def. Ndax Macky Sall la gën a xam bois sacré nag, dañ na dëgg di. Jabar ji dof fi woon. A tagga tembe complètement. Ah, Adji Sarr amu fi woon problème. Day góorgóorlu rek, mais Adji Sarr li muy dund kenn dund ko ci Sénégal, te moom victime la. Ndax xaalis jaru yenn yi. Xaalis jaru yenn yi. Dama ne la même keneen ku dul Adji Sarr sax war ngaa tirer leçon ci lii. Ak fi réew mi mujj tey, ñi dee ñu leen di jaale seen mbokk, ñi ñàkk seen doom te doom amul remplaçant. Ah, di la wax ni la ñi nga xamante ne nii ñoo ci ñàkk seeni yëf, ñii seeni place tëj, ñii seeni liggéey yàqu, ñii ñu tëj leen ci kaso bi. Ana lu ko fi jaar? Ndax benn jigéen.
Dara jaru ko.
Te jigéen mooy jur wàll yi, mooy jur xut bu zamaan, mooy jur président de la république. Jigéen mooy jur yonenti. Non, jigéen ñi nañ xoolaat suñu bopp nag, ndax fi mu toll nii sax liñ nekkee daray àdduna nag da koo jarul.
Soxna Ndeye Diatta, benn laaj bu gàtt rek. Dégg nañu bàyyi ki nga xam ni moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni suma doom day kontaan naa ci li ko dal, waaye tiital naa ko it, damaa tiit. Ñu ne ko lu waral nga tiit? Mu ne réew na mu diisee, ñu sas la dénk la ko, nekk na lu diis. Ndax loolu day tontu sax ñenn ñi commentaire ni Bassirou est-ce que attan na réew mi? Yow noo ko jàngate?
Waaw, bu ko àttanul woon nag, defe naa ne Yàlla du ko ko jox, ndax Yàlla du teg kenn lu mu mënul ak lu mu àttanut. Waaye di la wax ni la nag bàyyam moo yëy tiit, ndax Sénégal neexut a yor. Boroomi gémmiñ ñu rëy fi nekk, mën nañu critiquer. Sénégalais du wax lu avancé loo réewam kanam, lu koy delloo ginnaaw rek.
Saaga yi kay commencé na sax.
Bu fukki nit di gas nag, fukki di suul, poussière rek mooy bari, mais payoor dafa am.
Ndeysaan.
Nan ko jàppale na ñun ñëpp nañ takku, jigéen na takku, góor na takku, ndaw na takku, ñu liggéey réew mi. Buñ ko liggéeyee, suñu bopp lañ ko liggéeyal.
D'accord.
Sunu bopp lañ ko liggéey, liggéey luñ ko président Diomaye, liggéey luñ ko Sonko, liggéey luñ ko Amadou Ba. Ndax réew mi sunu réew la.
D'accord.
Te nag réew yi yëpp, Afrique yëpp ak ñuy bëgg a raw nag.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla.
Dernière question, pétrole ak gaz bi daf fi feeñ ci sàmm bi, comme li nga wax léegi ak côté Sonko, ñu daal di ñëw ci xam-xam bi. Et puis it li nga waxoon ne diggante moom ak Sonko nañu moytu ñu jaxase leen, parce que gis nga politique dafa garaaw te nguur dafa garaaw, am na fooy toll rek yëf yi dafay xaw a doy waar. Léegi lan ngay wax ci loolu?
Dëgg la, jaxase bi sax maa ngi ko gën a gisee ci bu demee ba am ay un an, bu demee ba dugg ay 2 ans.
La ilaha illallah.
Nit ñi duñ bàyyi benn fan ca weer wa. Ñu ngi ci, dinañ ci dugal loxo, dugal ci tànk, dugal ci nopp. Waaye may ñaan rek ngalawaay ne leen woon naa leen joolaa la ak séeréer, ku ci war sa morom da nga koy gis.
Dëgg la.
Waaw, comme joolaa bi dafa gore ba effacé wu ci lépp. Bu doon keneen la day ŋàpp ŋàppaaral. Man mii tey ji moo def lu woon ba fal fi nit.
Boo waxee ma ne la maa la fal, toog ci sa wet dar la. Mais man de sortie yi may gis Jomaay di va et vient ci hôtel yi yëpp, gisuma Sonko. Waaw, kon moom gore na.
Ay Sonko moo gore waay.
Te doylu. Nit dina gore te du doylu. Dafa gore ba pare doylu. Ba pare xam na moom fu mu xam na lu mu bëgg, xam na fu muy jëm. Jomaay rek la ñuy ñaan Yàlla. Sunu mbokk boobu, sunu kal boobu. Yàlla sàmm ko. Yàlla may ko kattan wi, oyofal ko yen wi. Diis na. Li baayam wax ak ay dëgg. Sénégal neexul yenu de. Sénégal am na lu ne.
D'accord, jërëjëf. Sénégal neexul yenu. Waaw ndey, boo ko toppee ci wàllu politique sax sa émission bi day yàqu. Parce que wax dëgg Yàlla, ñun ñiy sawar di def ak moom émission sax buy wax duñ doyal. Ndax ñu ngi jaar fu ne, mais da Yàlla da ko may xam-xam. Ba pare it muy gëstu ci wàllu actualité. Lenn li ma jaaxal mooy li mu wax rek dafa am solo, nañ bàyyi xel ci loolu te bàyyi wax ji parce que dafa teel te Sénégal dara xajul suñ kaw. Pétrole beeg gaz bi wax na ko daf fi feeñ, nañ ñu bàyyi ñu moytu ñoo jaxase ba jël ko parce que gars yi loolu la ñuy xaar. Te ñoom Sonko xam nañ loolu. Alors dafa am beneen affaire bu ma jaaxal Assane, maa ngi ko wax Maam Jaara tey suba, ma ne ko man li ma jaaxal ci soxna Ndey mooy bu ko neexee changé, loolu nag mbiru Yàlla naam li ko Yàlla defal parce que bi muy am nee na 40 ans ci la amoon droit pour toog pour ñaan Yàlla suñu borom. Loolu moo sabab ba suñu jon Yàlla tey muy gis lii mu di ko wax. Donc te wër na ci ay waajuram, jaarul ci ñoom, ci moom mii la yëf yi jël. Mais li ñu jaaxal mooy léeg-léeg mu xees, naam ci waajuram, ci xeeti waajuram dañoo xees, léeg-léeg mu ñuul, léeg-léeg mu am yaram, léeg-léeg da nga koy fekk mu jeex takk. Lan muy indi loolu? Bagage yi la wala affaire wala wallahi léeg-léeg nga ñëw këram gis ko mu tuuti, lan la?
Waaw, loolu bagage yi la, bagage yi ñoo lay def noonu, ñoo lay sonal. Nee naa la boo àndeek benn bagage sax neex na lijjanti, mais boo àndeek ñoo xamante ne danoo bari. Bi ma dëkk see Yoff nee naa la dafa am ñeneen ñu gane si waat. Waaw, ndax bu ma la doon seetal 2017 sax ak di la seetal 2024 bi, xam nga ne seet bi changé na bu baax.
Bu baax.
Bu baax a baax, am na amélioration, changé na bu baax a baax. Loolu nag duñ ko def lu du sante ko Yàlla, ndax man nag wax dëgg Yàlla, samay maam nag ñoo ma topp rek sonal ma. Nee na abbi jiw ma ko, kenn jàngalu ma ko, dama tëdd yeewu ñu jox ma ko, munu ma ci dara, ma daw ba sonn. Nee naa bi ma nekkee Maroc benn tubaab moo ma njëkk a wax ni ma seetkat ngay doon. Ma ànd ak sama seex bi, ñu ànd ak moom, mu ne ko kaa ñu dem ma seetal la. Tubaab bu baax la woon sax ndeysaan, moo doon faj buuru Màkka bi, ndax da daa am ay jamono daan jékki-jékki rek di neew yi. Mu ne ko kaa ñu dem ma defal la consultation, je vais regarder les coris pour toi, loolu la ko wax. Tubaab bi ne ko daal di ree, daal ne ko kaa ñu dem. Ñu yegg, tubaab bi ne ko ma xool say loxo. Tubaab bi ne ko non, yow nekkul yow yaay seet. Mu ne ko kee sala la? Mu ne ko c'est ma jumelle. Mu ne ko woo ko, mu woo ma. Maa ngi leen di cipatu tey ñëw di. Ma ñëw, mu ne ma je vois, je peux regarder tes mains. Ma jox ko, mu ne ma, mu def nii xool, daal di xool, daal ne ko kii mooy seetkat bi.
La ilaha illa.
Mu ne ko moom am na ay pettaawam, laaj ko. Moom sama seex bi ne ma da nga am ay petaaw? Ma ne ko waaw. Mu ne ma yow te yow mosoo koo génnee? Ma ne ko déedéet, bañ ma ko joxee ba tey dama ko téye. Léegi nag man parce que booba xaw ma lu ma war a wax ak lu ma war a def. Donc mu ne ma dama indi ko, ma indi ko, bi ma ko tekkee mu ne ma waxal. Ma ne ko je comprends pas, je peux pas. Mu ne ma waxal, daal dina ma yëngalal ak sa main gauche bi. Mu ne ma waxal, ma ne pat rek. Mais après moom mu insisté ne ma yëngalal, ma yëngal, mu mel ni dafa am lu toog ci sama nopp bi di ma wax.
Kon mu mel ni sa bagage yu maam yi mi ngi doon waaj a ñëw, moom tubaab bi mu gis ko.
Waaw. Ci laa commencé seet ba suñu jono Yàlla tey, te lu ma ci wax a gën lu ma waxul.
D'accord, loola ci la ñuy tëjee sax parce que dama bëgg ñu waxtaan ci xam-xam rek tëj. Beneen bi mooy ba tey ci remarque yi, waxuma sax yaram bi, mais léeg-léeg it ci façon regard bi daf ciy feeñ. Léeg-léeg nga gis benn bët bi day jikk saa yu xonq cur, léeg-léeg mu weex tàll gauche bi. Loolu tamit lan moo koy faral di indi? Bagage yi la wala la?
Waaw, moom moo toog foofu, moom mi may wax di ma won, moo fa toog. Bëgguma nag nga may wax sama yooyu, bàyyi.
D'accord, foofu moom doo ko laal, man xam naa bi may poser question ndax foofu boo fa duggee mu daw depuis daaw.
Wax yooyu.
Wala mu yàq émission bi léegi ndax ay dafa yori bagage. Bu tàngee Fii kenn du ko téye léegi.
Moom moo toog foofu.
D'accord, ma naa bàyyi boobu, naa réglé rek. Léegi beneen bi, dafa tànk am na benn message boo xam nga ni suñuy jonni Yàlla tey ba léegi nday soxna Jaara mun na téye 1000 personnes par jour.
Kenn ku ci nekk du bokk ak sa moroom lim lay wax, te lum la wax nga ni gongo. Loola toogoon foofa doon la diyee ba léegi moom la wala?
Ah waaw, moom kay la de, moom kay fi mu toll nii sax dafa gën a rakkaaju.
Nga ni?
Maa la wax lii, moom la de. Wax dëgg Yàlla, nee naa la moom la. Man dama ko bari le fi mu toll nii, te bëgguma sax di toog di wax. Am naa bu maam, cosaanu maam bi mi ngi fi. Am na ñeneen ñu ñëwaat. Loolu sunu mbiru sunu borom la, lu kooku du man.
Ci bagage yi ngay seet am na ñeneen ñu ñëwaat ñu la. La ilaha illa.
Loolu mbiru sunu borom la. Kii man kii may denc nii, moom bu nekk woon lébu amul tuur du ma téye.
Nga ni?
Du nu yàgg. Kon sëy bi du am un an. Waaye dañ koy dàq. Waaye moom daa am ay bagage comme man. Dafa am ay bagage comme man.
Ngir Bagage yi.
Waaw.
Bu nekkuloon borom mi lébu ku ndox ku tuur du la téye.
Du ma téye. Fu mu may téye? Ndax ah mën ngaa tëdd ba guddi tëdd ak man di gis lu ne di.
Nday da nu ko neex mel.
Loolu la, loolu Yàlla la.
D'accord. Léegi Léegi loolu mooy waral ci mbirum seet bi, soxna Jaara, muy indi tamit man li ma beneen bi jaaxal na ma mooy mbirum saraxam.
Yàlla sunu borom la.
Saraxu ndey damay njëkkee ci xale yi tukki. Waxoon naa ko fi koroog, bàyyiwu ci xel, daf ko bëri fa rek. Ba ma ko laajee dafa ma procès rek romb ma. Bëri na booy yu bari yoo xam ni waxoon na leen ay tukki gaaw booba yoonu Nicolas Gaar xewul de, di ngeen dem dem yu ba ci Cheikh, du ma tudd tur, non non, du ma tudd santam, dem yu gaaw yoo xam ni da nga ko wax ay xale bi yoon bi ñëwee ci laay soog a remarqué li ma nday waxoon.
Waxoon naa leen ko de, di nga tukki tukki bu gaaw, waaye tukki boobu nag dafa am ñoo xamante ni bokkuñu ci woon, ndax nee naa la du ñëppay tukki. Tukki yi gaaw yooyu bu ñu ko gisee buntu bi pourtant ba mu ubbee daa yàgg, mais Sénégal toujours dernier moment rek, dernier moment la ñuy yëg lu bari, toujours dernier moment. Di la wax ne la nag dina amaat yeneen buntu sax yu feeñaat ci tukki, waaye tukki moom tukki ñibbi si Sénégal la. Naataange gi ma gis muy ñëw ci réew mi, ñi waa Europe yi ñoo war a wàcc si dëkk bi.
Beneen ñëw la.
Beneen ñëw la, parce que bari na ñu dem duñ fa am këyit, duñ fa tekki, dana ñibbi si waat. Du defet de, bu ngeen demee gisoo leen lu ngeen xam, ñibbi si leen.
Assane waxati na de, bari na ñu dem duñ fa am këyit, fa am, mais
duñ fa am këyit, duñ fa am liggéey, te dinañ fa feebar, ñii dinañ fa feebar, ñii dinañ fa am xel mu dem, ñii dinañ fa am tolof tolof, mais ñibbi si leen, ñibbi si leen, réew mi dina neex. Waaw, naataange dina fi am. Ñibbisi leen. Ñi nga xamante ne am nañ moyen pour jàppale xale yi, ñu jëndaat ay billets ñibbisi. Ku la sa doom woo ne la damaa bëgg a ñibbisi, na ñibbisi.
Mais te loolu da nga ko gis.
Waaw, lu ma gis la, luñ ma won la. Waaw, na xale yi arrêté di dem ci gaal yi, ndax ñu ngi dem ci gaal yi ba léegi. Ah, barki Demba Ndiaye am nañ fi victime fii ci Yoff. Xale bi da doon neer ci yoon bi, ñu sànni mu wàcc liggéey, ñu sànni ko ci biir géej gi. Yal na ko Yàlla yërëm.
Illa illa, ay na ak nouveau gouvernement bi dinañ bàyyi yoonu gaal gi incha Allah.
Dañ ko war a arrêté nag, nañ ko arrêté te xam te fi mu toll nii bay si sa weewu tànk.
D'accord.
Nag ku ne bayal sa réew.
Ok, mais Assane, bëgg naa ñëw ci beneen mbir. Jaara, boo amee question nga ñëw ci, mooy mbirum sarax. Saraxu ndey, xam nga léeg-léeg nga dem ci sëriñ sax mu wax la sarax, nga def ko doo gis. Léeg-léeg nga dem ci sëriñ mu wax la càngaay, nga def ko doo gis. Mais li gën a yéeme ci moom mooy saraxam nee na du romb 3 fan, gën gaa néew 7 fan. Sa sama cànga doo ko sangoo weer. C'est-à-dire loolu it bagage bu wér la nga jàpp ni moom nga yor wala, parce que bëri na ñu bëri ñoo xam ni soit ñeenti point moo xam këyit, te këyit buñ ne këyit mooy permis wala këyit pour am pour ñibbisi, parce que permis moo gën a jafe foofu. Te ñooñu ñëpp ay tegtalu saraxam ci lañ réussir moom mii. Wala nga nekk ci biir néegu sëy am problème, génn ay saraxam mu sotti avant nga jot ay càngaayam. Loolu lan la?
Waaw, loolu di la wax ni la rek nag, hôpital boo ca demee, buñ la consulté dañ lay bind ordonnance. Ordonnance bi moom mooy sarax yi. Sarax, man samay sarax def gis la tudd. Boo saraxew doo gis dara. Waa ji ñu waroon a dàq noonu tam nekkoon Europe ci entreprise ba.
Waaw, avant.
Xanaa ñu àppal ko ne ko la 15 dañ lay dàq.
Déglu lii.
Ba ma woowee ne ma yaay booy aw ma dara, ma ne ko waaye sarax yi noo mën a def danga koy def. Wax ko ay sarax li mu seet gi ma ko seetal, sarax yi ci génn, mu ne ma maa ngi la koy dugalal léegi. Bañ ko génnee leen sarax yi, barki Cheikhou Tidiane laa leen di wax, ci écran laa toog. Ba biig ba sànq kenn dàqu. Ma nga fay liggéey ba léegi. Kon ku ne sarax munul dara, nee naa la sarax moo sarax rek moo mun dara ci dee.
Mais amul yu tëj nit.
Waaw, si sarax bu baaxul ci doomu aadama da lay tëj, da lay delloo ginnaaw.
Waaw.
Da ngay am problème te léegi maa mën ji dafa bari.
Loolu mooy problème bi.
Dañuy génneloo nit sarax mu tagga témbe, ay mbiram yàqu, mu am problème. Ak ñaan yu bari yi ñuy joxe ci internet bi, boo defee lii di nga am lii. Bari na ñu muy yàq seeni mbir.
Looloo indi musiba. Lee nga ni.
Barki Cheikhou Tidiane, wérdal wérd bii, boo wérdee lii sunu borom defal la laa. Loolu yëpp di ay turu seytaane yi leen di wérduloo. Lim leen leen ci laaj bu matee ñoom lay jëriñ, waaye du leen jëriñ. Man du ma jël benn wérd ci internet bi. Man daal naasiril xaq bil xaqi laa xam. Tabarkàlla sama waajaa nga fees Seexu Tidiane moom laa doyloo, wérd Tidiane moom laa jël.
Te yu bëri kon Kon yu bëri ñu ngi koy def, mi ngi tëj ay mbir yu garaaw te xamuñu ko.
Day tëj ay mbir yu garaaw. Bari woon na ay moodu moodu, ay kilifa yu bari woon alal, bari woon na ñu ay commerçant yu amoon alal. Wérd yi ñu leen jox ci internet bi ñu di ko def moo leen tëj, moo yàq seen yëf. Nañuy nangoo seetlu, seet bari na te bokkul. Ah, pettaaw baa ngi nii, dañ ko teg weeru koor gi, xooluñu ko. Ndox maa ngi nii, ci laay wax lu leer naññ lu dul dañ. Nee naa leen sama téléphone bi sax bu ma ko yoree laaj la sa tur ak sa sant damay wax, parce que man li may àndal la. Man fowuma da, man damay liggéey te samay maam ñoo ma samp. Man samay sarax rek moo gën a seer, ndax dama yor 200 000 di ko génnee sarax ba mu jeex tàkk. Yéen du ngeen génnee seen sarax, seen aajo du mun a faju.
D'accord. Jigéen boo xam ni toog na mënta sëy, wala mu sëy ba pare mënta am doom, ñett yi dégg naa ne da nga ci joxe ay app.
Waaw, loolu moom dama ci joxe ay app. Bu nekkee rawaan la, dinañ bu sunu wërsëg yi àndee, incha allahu rabbi, ñu nga nangoo def say sarax, ndax dañ lay génneloo sarax yi ñu def ba pare, liggéeyal ba nga gis ba sëy bi alxayri bi am si warigar yi ci nga yëkkati fay.
Nga ni.
Waaw.
Bu dee am doom bi nag?
Bu dee am doom bi la tamit, dañuy xool seet, xool sa takkandeer ndax di nga mën a am wala doo am, ndax Yàlla dafa sàq ñii di jur, ñii duñ jur. Loolu Yàlla daf ko sàq. Bu nekkee doo am dina metti nag, mais dinañ naxanteeg yow ba wax la ko. Bu ñu commencé traitement bi ak yow. Waaw.
Man day daaw la na ma di nga am doom bu góor, man mii toog ren am naa Serigne Babacar Sy. La illa. Mais balaa ñuy tëjee ci doom bi, sëñ Saliou, am na koo xam ni mi ngi toog ak ñun fii, ku ñëw mu dàq la, te macha Allah mel na ni mu war a mel, mais jigéen góor gu ko seet si mu dàq la.
Waaw.
Te mu ngi nekk ak borom tur wu màgg. Kooku it mënul fexe ba takk ko, loolu rab la wala?
Moom dafa am rawaan. Waaw, rawaan moo ko sonal. Moom dafa am rawaan, rawaanu kilifa moo ko dugg te gisu ko woon. Boo seetee sax ay jamono xawoon na fee feebar tuuti ba pare, yaakaar bu tas da koy faral di dal moom. Moom li muy yaakaar muy tas dafa bari, ba ci palaasu liggéeykaayam bu amul ndëgër laayam du ci toog, day bàyyi.
La ilaha illallah.
Loolu moom gis naa ko ci moom.
Loolu da dund na ko fi daaw. Nga ni.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla nag, bu nekkee taxaw na rek, incha allahu rabbi dinañ ko may loo xam ne dinañ ko sangoo ak lu mu suuroo, suñu borom génnee ko si situation yi mu nekk.
Ki tëye sëy nag, ko xam ne day dàqe rek te du ko tey. Ku ñëw góor
Waaw, du ko tey, parce que tam xam nga jigéen ñu bari léegi internet moo leen yàgg, ñu ngi ci TikTok bi yor seen téléphone di bokkatu benn place. Nañuy génn ci saal yi di toog. Rawaan dafa bëgg nit di bokkatu benn place, du la bàyyi, da lay yàqal, di la tëj. Bu la góor ne bëgg naa la, sa xol bi di tàq, wala góor ne la salaamaaleykum rek, sa àdduna yàqu. Waaw, loolu rawaan moo koy def. Te léegi jinne yi dañoo jóge ci géej yi, ñiy jóge ci garab yi ñu gor pour defar tali yi, dugg ci biir doomu aadama yi. Ñu bari dañoo am ay rawaan.
Ilaha man de yombi naa.
Waaw, loolu la. Ñu bari dañoo am ay rawaan. Dafa am nag ñoo xamante ne dañoo soxor, am ñoo xam ne di soxoruñ. Ñi nga xamante ne soxoruñ tamit dañuy laaj seeni sarax, nga wax leen sarax ñu may la jàmm, di ànd ak yow, di la protéger, di la yokk. Mais ñi nga xamante ne dañoo soxor, ku ci yor rawaan bu soxor day lay fàdd, wala góor gu dof doflu ba takk la, incité ba takk la, da lay rey. Ba léegi bari na jigéen ñu baree ngi fi di tënj ay xale yu ndaw ñu juddu 80, 90, ah 93, gis naa ko fi. Loolu yëpp ay mbir la. Yal nañu Yàlla defal jàmm te dolli ñu sutura. Soxna Ndey daal moo ngi fi, ku ko soxla. Ah, nee naa la koo xamante ne sa aajo du faju, Yàlla boo ma gis.
D'accord, loolu mooy tax émission bi nga tëj ñaanal réew mi. Léegi côté doom bi nee nga àpp ngay joxe, waaye bu fekkee ni koo xam ne da nga jàpp ni kii mënta am doom, bu toogee weelu dina dis.
Waaw, mais ndéggoo ma ne la dina dis, mais duñ ko waxee bëm rek def ko bomb. Dañuy naxtaan ak moom, di ko wax, laaj ko, wax ko jaar-jaar yi mu jaar ak yëpp, mu fexe gëm Yàlla.
Mais ki war a am doom moom?
Bu ki war a am doom moom, wax dëgg Yàlla, bu jëlee Bu su ngeen commencé traitement bi, bu jëlee benn bu maanaam traitement bi duñ ko def tant que gisoo fóot. Waaw, ci wàllum fóot la parce que cycle la. Si wàllu cycle yi la ñuy calculer. Xool jox def la ci traitement bi, incha Allahu rabbi suñu borom dina dogal weer bi di ñëw nga mën a jël wala weer bi ci topp.
D'accord.
Ndax boo demee ci wàllu médecine yi dañ lay wax ay ovulation yu tëjoog yooyu, dafa am yu bari yoo xamante ne rawaan yi day toog ci seen butitu njurukaay yi, du nangoo puus, ñuy jékki-jékki biir yi di raf, du ñu xam lan la. Xale yi baree ngi nii naan dañoo ménopause, def naq yi tëju, du ñu indisposé. Nanu woo soxna Nday, dafa bari léegi ci réew mi.
Eh waay, laay laay li la jërëjëf. Ayca ma ngoog, li duuf ci nag bi xaju ci li Assane. Li ñuy ñaan Yàlla rek mooy Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, may ñu ko ñu vraiment, parce que ñu mel nii dañ leen di soxla Serigne Saliou, ñu mel nii dañoo jara seeti parce que nag wax na ko maama ni dañoo bari te vraiment foofu problème yi dafa bari soxna Jaara. Kon nañ ñaan Yàlla si borom Yàlla may ko gudd fan ak wér vraiment. Et puis yan kàddu ngay dénkaane waaye ci loolu mbirum permis yi da nga ko borof rek te wax dëgg Yàlla Europe.
Waaw, mbirum permis yi Europe ñu ngi pourtant nag nit ñaa ngi ci woo ñu di leen ci liggéeyal. Ndax am na ñoo xamante ni lekk nañ seen million ndax ay permis. Da loolu dafa nekk sarax boo xamante ni war nañ ko def. Neexalee ko rawaan bi ci dëkk boobu ñu nekk. Waaw, ndax boo nekkee ci dëkk di wut dara muy dëgër, dafa fekk ni wërsëg bi dafa war a ubbeeku. Te bu nekkee da nga bokk ci ñi nga xamante ne rawaan bi daf leen xaw a laxasu, faaw ñu balaa këyit di génn ci ñoom faaw ñu neexal rawaan bi. Rawaan boobu nag ni ñu koy neexalee mooy ay sarax yu ñu lay laaj ci seet gi ñu lay seet, seetal la nga génne say sarax, sunu borom jàppale la nga daal di gis li nga def li ngay def, daal di am permis bi. Ndax am na ñoo xamante ne def nañ ko six fois amuñu, waaye am na ñu ma ci Yàlla boole ñi nga xamante ne ba ñëwee ci man alhamdulilahi rabbil alamin.
Ñu bëri ñuy colle.
Te dafa am ñoo xamante ni dañ leen a defaloon ba pare ba ñu jot seen permis, ñu war a fay daw. Waaye nag na leen duma leen bàyyi, lu mitti dina leen dal, du ma leen bàyyi. Ndax jalang bi ba tey mu ngi fii, man maay borom jalang yi, wax naa leen ko, waxati leen ko. Dina wax ne ba ngeen ñaan Yàlla ñu defal leen sarax ci biir jalang bi, génne leen seen sarax ci jalang bi, ngeen génne seen sarax, seen aajo faju, ngeen war a fay, ngeen daw.
D'accord.
Du yëfu gor de.
D'accord. Mu nekkoon soxna Ndeye Assane, vraiment lu duuf ci nag bi xaju ci ñu wax dëgg Yàlla. Donc lan ngay dénk ndaw ñi, lan ngay tàggu ak sa taalibe yi nga xam ne ñu bari ñu ngi waaw da nga leen di nuyu nag parce que commentaire yi gis nga liñ ciy wax ñu ngi lay.
Waaw, ñoom de ndeysaan ñoom danoo baax rek. Waaw, ndax wax sa baaxu waaye du wàññi si sa mbaax dara, waaye def naan tamit damaa liggéey. Ndax am na ñu bari ñoo xamante ni dama leen seetal ñu gis. Jëflante ak ñoom ñu gis, nee naa leen liggéey newuma maa mën de. Du yàq liggéey tamit, du ñàkk ndog-ndog. Waaye tamit di liggéey di defal doomu aadama yi li nga xamante ne moom ngay defal sa bopp.
Sant Yàlla.
Waaw, loolu moom lu baax la ci liggéeykat. Te da ngeen di moytu yéen seetkat yeeg seede Yàlla.
Wallahi.
Ñu di leen vaar, day yàq seen liggéey.
Vraiment.
Loo gisul gisoo ko. Man journaliste du ma laaj lu ma gisul ba ma ne la lii laaj du ma ko wax.
Ngir bëgg ci leneen.
Du ma ko def.
Déedéet.
Coupe d'Afrique bi noonu nañ ma doon def ñoom ñii wër ma. Ku nekk di wax say wax. Lu may wax ba tabarki Cheikhou Tidiane li ma wax moom mooy am. Ba ñuy indi coupe bi fii maa ngi ñoom la woon.
Li la Yàlla woon rek ngay wax.
Kese lu ma Yàlla wonul nag bëgg buzz nag ak bëgg xëcc loo xamante ne xëcc lu wu tam dama ko def. Ah, di wax jeunesse su Sénégal bi nañu takku te jàppale Bassirou Diomaye Diakhar Faye, notre nouveau président. Nañ ko jàppale mu liggéey, na ñëpp takk seen ndigg li te liggéey. Ndax gis naa sax initiative bu bees bi ñu def muy set setal beeg wàllum bale bi. Rafetlu naa ko, nañ jéem a defar dëkk bi def ko comme Ghana. Ku naan kaas utal mbalit dugal ko ca. Bale tali yi ba mu set, ndax da ngay gis tali boo xamante ni suuf si da koy nangu carrément, nga xam ne lii dootul tali. Ñun tayal nañu, ñun jël nañ sunu àdduna yëpp.
Jaaykat yi ci
Ah.
Jaaykat yi ci kaw tali yi.
Jaaykat yi ci kaw tali yi dinañ jéem a pousse territoire bi tuuti rek pour may nit ñi, ndax dëkk bu naqari moo taxoon ku ne di jaay te kenn jëndul woon. Ndax kenn amu woon loo jëndee. Yal nañ Yàlla dolli sutura te may ñu topp ak dégg. Yàlla dimbali ñu, suturaal ñu nag ba Chinois yi mën a dellu seen dëkk, ndax Chinois yi bu ñu delloo toog siin, xale yi ci dëkk bi ñooy dem di siin di indi di jaay comme Chinois yi li ñuy jaay, loolu mooy développement.
Ambassade yi ñuy dem nag, ku dem ñu fay sa quittance te doo am visa.
Dafa seer nag ba pare, quittance yi liñ ciy laaj dafa bari.
États-Unis de 120 000 la.
Te 80 000 la woon avant.
Waaw.
Lan mooy seen problème? Te ñoom loolu dañ ciy jug de.
ñoom Waaw si.
Ba ci étranger yi, nee naa la Burkina Faso, Ghanéen yi, Nigérien yi, ba ci sama mbokk tukk Pël Fuuta yi. Ah, man Mauritanie gii rek dama daan dagg séjour 50 000.
Lan mooy problème bi? Te CEDEAO la, ñun ñëpp ñuy CEDEAO. Maroc da ngay dagg séjour. Sénégal nag ñu jël ko rek def ko sabar gu tas ah.
Xëy na dinañ ko saafara.
Ah, dinañ ko saafara. Buñ ko saafarawul, ñun duñ jug ci ay doom yu réer rek.
Ambassade yi de 300 millions et quelques la ñuy am par semaine. Ambassade États-Unis 300 millions et quelques par jour sax laa
Loolu moom gouvernement bi dina ci jug bu soobee Yàlla.
Ayca, jërëjëf. Mu nekkoon soxna Ndeye. Am na ñaari numéro yoo xam ni ñu ngi koy affiché ci bas d'écran bi. Beneen bi 78 la bu njëkk bi, 120 82 18. Beneen bi ci topp 77 167 35 04. Ñaari numéro yi yëpp, incha Allah, su ngeen ko ci woowee mën ngeen ko jot, mu defal leen consultation. Li nekk ci moom nag dafa bari taxajul ci émission bi.